Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. La Linguère TV waxtaan ak yéen. Ah, xel du doy nag. Ñu Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi. Ni woon naa leen leneen si feneen, ñu fekk fa leneen, defi leneen. Tey nag dañoo bëgg a dem si ministère de la culture laa wala kenn. Heureusement waxoon naa ko fi, dinaa ko waxaat. Nun artistes yi de, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg, ndax yaa na wan lu kenn wanul, yaa na defal lu kenn deful laa wala kenn. Jëm nañu jëli suñu ab suñu soxla, jël nañ ko faj ñu si soxla. Yal na la Yàlla fay. Ñun daal ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw ëllëg. Si loo wax rek ñoo ngi ci, parce que yaa ngi doon déplacé di seeti artistes yi, dalal suñu xel. Réunion bu ñu am, ñoo yow ko defandoo. Waaye nag bu ñu demee tey ba tollu fii, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal nag li nga mën ren, li nga mën déwén nag, te affaire bi sax nag, ndax artiste moom amul lu ko dimbali, ndax nun la ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle, te nun làmmiñ la ñuy woddoo. Kon bu ñu noppee rek rafle, te boo nee leen noppi leen, war nga wax jàppaleen ci lii, ndax nun xew ak xew yi la ñu am, suñu géer la ñu am, amuñu leneen. Kon bi ngeen ñu aayee ñu toog, nga fekk ñu fi teral ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal li nga mën ren, li nga mën déwén lu ko ëpp. Yal na Yàlla jàppale, Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi, may leen wér ak wér la. Léegi nag leneen feneen, léegi dama bëgg a def beneen émission bu bees bu nga xam ne nag moom lay préparé. Émission bi mooy leen di seeti ak di seeti samay nawle yi, seeti artistes yi, dem di seeti salon yi, yaatal ko daal. Yaatal la ñu wax nag, dañuy yaatal, dañuy yaatal, parce que samay fans nag ñoo ma xelal loolu nag. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Nee naa yaatal, maa ngi yaatal, ndax ku ragal rek, ku ñemee duñ laa dee, te man damaa ñemee, ndax duñ maa dee. Ku ma dee rek ma ñemee nag. Léppay baax. La Linguère TV, ci kaw ci kanam. Yal na Yàlla def jàmm, Yàlla sàmm leen, sàmm ñu, may ñu. Waaw, léegi nag boo gisee ma ne dañu xoolee artistes yi, ñeneen yeneen artistes yi ànd ak ñoom si salon yi, fecc bi, woy wi, yeneen ak yeneen. Eh Joola, maa ngi ñëw. Eh booy, sama doom ju góor ji, maa ngi ñëw. Bu dara seet ñu seetaan li ngeen dund ak seen kër, di dund ak seen liggéey, di dund ak àdduna bi, di dund ak seen ay fans, ndax kenn amul lu sa fans. Ku la bëgg a jar naa daw ba dee. Ñun amul kenn ku suñu ay fans. Kon nag liggéey rek moo ñu war, nañu liggéey, dajale li ñu am, ñu liggéey ko, Yàlla ñëw. Yàlla yàlla bay sa tool, te artiste da ñeme liggéey. Artiste boo la ku la gën a ñëwee moo la dàq liggéey. Ku liggéey rek di nga am. Kon Yàlla sàmm, sàmm leen, may leen wér, may ñu wér. Jaajëf, ci kaw ci kanam. La Linguère TV, ci kaw ci kanam. Ki ne Njaay, gis naa laa wala cat, laa wala cat, ci kaw ci kanam. Yàlla waxul kenn dara, ñu ne baax. Ah, xaar li, maa ngi ñëw. Ah, yéen waa France, maa ngi ñëw. Idrissa Fall, Ndey Biti Italie, maa ngi ñëw. Ñoom Malick Italie, maa ngi ñëw. Ki ne Njaay Amérique, maa ngi ñëw. Amerika, Mauritanie, Gambie, maa ngi ñëw. Ah, xaar leen, maa ngi ñëw. Dara sedd, dara sedd, maa ngi ñëw dal seen kaw. La Linguère TV, ci kaw ci kanam. Ku bëgg lu la leer rek ci artiste, ku la bëgg lu la leer ci fecc, ku la bëgg lu la leer ci woy, topp ma, maa ngi ñëw ci kaw ci kanam. Sénégal jëm ci kanam laa wala jot.